Yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Lañu Yàlla jàngal. Fa mahilil kaafiriina amhilhum ruwaydan. Gars yi ñu ngi tëb di dal. Non, bàyyi ma ak ñoom, pas doucement doucement, mollo mollo, loolu la Yàlla wax. Amhilhum ruwaydan, bàyyi ma ak ñoom mollo mollo, dinaa gérer dossier bi. Dañuy jaay pexe di planifier, man ma pexe planifier, mollo mollo, ñu xool kan mooy am ndam. Yàlla moo wax loolu de. Nañu def, nañu fexe. Dogalu Yàlla jiitu na. Gis nga li wér te wóor mooy am réew moom day tegu ci ak njub rek. Am réew moom du normal fii ak ñu ngi fowee bakkenu nit yi. Am réew moom du normal mukk fii ak ñu ngi jooyloo ay nit. Am réew moom du normal mukk fii ak ñu ngi néewal doole ñi néew doole. Am réew du normal fii ak ñu ngi continuer ñàkk yërmaane ci ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Am réew du normal fii ak ñu ngi mucc dereti ñi ndóol. Réew mi nan lay doxee? Lan ngeen comprendre pour yéen? Dama toog barki démb ci guddi, benn booy bu doon jaay ci benn place fii ci côté rond-point JVC. Benn waay buy liggéey ci benn mairie indi benn photocopie, bind ci, mooy kayit yooyu ñuy bind naan nit ki war nañ ko déguerpir, occupation anarchique de la voie publique. Mu indi ci benn papier boo xam photocopie la, ñu xaaj ko ci digg bi kayit bi. Mu ñëw bind ci booy bi ni booy bi di nga ma jox 50 000 baa nga jóg. Jóg dem, booy bi defi caaxam, mu àndaat ak beneen waaye ñu ñëw menacé booy bi, te xam naa ne kayit bi false la, kenn yëkkateelu ko booy bi. C'est-à-dire yow guddi gi ngay rey pour tëdd, am ñoo xam fa ñu féeti ci wàllu nguur wala wàllu politique. Xalifa, dañuy dox di arnaquer ba bët set. Loolu changer ay préfet ak ay sous-préfet, mutation, changer ay fonctionnaires, déplacé, réglé wu ko. Loolu lijjanti wu ko. Xam nga li ëpp solo mooy ñi nekk fa ñu nekk, doole ji ñu am bañ leen a pousser ba ñuy tooñ. Ñaata ci ay marche, ay manifestation lañu introduire? Yéen gis ngeen ci Sénégal ren benn jigéen bu bokk ci manifestation bu ñu ni leen aw leen yoonu gauche, manifestant yi aw yoonu droite, ñu jàpp jigéen ji, fekk doom bi am 3 mois, ñu yóbbu ko kaso, ñuy jële doom ji këram di ko yóbbu ci kaso ba, muy nàmpal doom ji, ñuy yóbbuwaat doom ji. Gisoo leen ko Sénégal 2023?
Bien sûr.
Ci réew boobu la ñu nekk. Et après gars yi jàpp ko lu sérieux quoi. Ñu jàpp ñi par parloo ci wàllu politique, bëgg leen a jox benn crédibilité, kenn crédibilité, kenn du leen def face. Bàyyi leen noonu rek, kenn du leen def face. Affaire bi du changement, fexe indi réalité la. Néewalaate doole gi, ñu jële ko fi. Tooñ gi, ñu jële ko fi. Loolu mooy tax réew mi développé. Yuux dina jib fu ñu ko foogewul. Yonent bi nee na ñaanu ki ñu tooñ digganteem ak Yàlla amul barrage. Yonent bi nee na Yàlla du yéexe mukk ñaanu ki ñu tooñ. Sénégal ñi ñu tooñ dafa bëri de. Te liy yëngatu ci xolu ki ñu tooñ doy na sëkk ñaan, aajiwul mu koy wax ci làmmiñam, parce que Yàllaa ko gën a jige xolam. Waaw, bu ñu demee ci réew ba nga xam ne ceeb bu tooya rangooñu ku ñu tooñ moo ko tooyal. Dem ci benn responsable politique ni ko saaga naa diw ndey, te dama mbëkk otoom, dama ko fekk mu toog ma saaga ko, kooku kontaan ci li nga def, yëkkati xaalis jox la. Khalifa Fall mi xam na li may wax. Am na benn responsable politique boo xam ne rakku benn maire da ko fekk muy dawal otoom, mu ñëw percuter otoom, ni ko ndax sama faroo ak sama mag, ndax faroo ak sama mag, damay mbëkk yàq sa oto, parce que sa oto amagul numéro immatriculation, du mujj fenn. Khalifa mii gis na seen bi may wax. Léegi kooku noonu, tooñ googu noonu, léegi bu ñu changé préfet ci dëkk ba wala sous préfet ci dëkk ba, ça sert à quoi diggante ki tooñ ak Yàlla? Dëkk bi lañu war a jubbanti doxalin bi ci nekk li lay war a suul. Li ñu banaliser moom moo gis nga Khalifa. Loolu gañewul élection, changer préfet, sous préfet woo, changer ay DG woo. Loolu réglé wul situation bi. Mooy li ma la waxee.
Maire yi ñuy fal foo xam ne daanaka amuñu recette municipale boo xam ne tax na ko doon dara, taf taf nga doon fi millionnaire.
Taf taf nga nekk millionnaire, parce que Sénégal léegi population ni muy yokkoo dafa dem suufam xat. Suuf soosu xat moo tax suuf sépp mujj am valeur ci Sénégal. Te maire yi bu ñu faloo suuf dong la ñuy teg bët.
Amuñu beneen soxla pour enrichir ci wàllu suuf. Fekk ne école yaa ngi ci biir ndox mi. Mais Khalifa, gis nga situation bii ñu nekk nii Sénégal nii. Non, dañ ciy jéemul pexe, dañ ciy jéemul benn pexe, parce que amul lenn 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 luy expliquer condition yu bon yi suñu école bi nekkee, parce que mën nañu koo saafara. Mun nañu koo saafara, dañu koo jéemut a saafara. Mën nañu ko régler, dañu koo jéemut a régler. Seen déplacement yi ñuy def ci wàllu politique. Fi mu nekk nii, faale wuñu école bi ubbi. Chaque jour que jëfee nga gis quotidien yi, journal yi, déplacement yi, Amadou Ba du matin au soir, du matin au soir rek ngay dégg. École ubbi na, nawet baa ngi waaj a jeex, ñu jublu ci ngóob mi, deful benn changement. Te gis nga école bii na ubbi ni Moussa, gëw ma ni ren moom ku tiitul ci année scolaire man tiit naa ci. Wax dëgg Yàlla, ku ci tiitul man tiit naa ci, parce que noppiwul sax pour aw yoon. Waaw, année scolaire bi noppiwul sax pour jaar yoon, diggante nguur gi ak jàngalekat yi, diggante nguur gi ak école yi, diggante nguur gi ak condition wu élèves yi, mais bàyyi diggante élèves yi ak seeni waajur. Njaw des na aw xambin. Doom dina taxaw ren foog ni baayam da koo bañ, parce que day laaj baay bi ay fourniture te du ko jëndi, parce que day laaj baay bi benn complet ba mu sol pour dem liggéey te baay bi du ko am. Ren di nga gis doom ju foog ni baayam bëgg ko, fekk na manu ko,